Mu ngi Sénégal, kooku day génn wax, ñu jiiñ ko waa Nicaragua. Déggoo ma de, Maam Ndiaye waxi nit la fi wax de, man dofuma jën a jàpp ma, je suis très intelligent. Nee na moom moo rafetal génn ne waa Nicaragua ñoom ñoo lekk xaalisu natt bi. Kon xaalisu natt yi moom fan la ko dugal? Fan la ko dugal? Sutura du mën a am. Xam nga lan moo tax sutura bi day xaaweeku? Xam nga lan moo tax sutura bi day xaaweeku? Parce que man tey mënuma nekk ak sama nit ci suuf te bu làmp yi tàkkee may jouer leneen. Nañ waxante dëgg. Bu ngeen amee seetlu, live fi sax da doon tàkk, mais bu ngeen xoolee communication yi, da ngeen di gis benn communication boo xamante ne kii mu ngi jaay kenn ki. Déggoo leen ma de, même seen live fi laa la wax, ñoom ñaar bu ñuy live, seen communication da ngay gis ne kenn ki dof la, kenn ki mu ngi koy jaay, kenn ki mu ngi koy tiiñalaale ci biir live bi. Déggoo leen ma de, maanaam ñaar ñu intelligente lañ ak kenn ki nga xamante ne dof la, lu bari bàyyi ko xel, lu bari bàyyi ko xel. Dama ne la ñaari xarit yoo xamante ne la. Waa léegi man nan laa mën a nekkee, man mu nekk man sama xarit, mu may dimbali man ci suuf, mu may dimbali man ci suuf, man ak moom ñuy sekk lépp ci suuf, te làmp yi bu tàkkee ma ignoré wu toogee ne mel ni dara xewul. Loolu noonu nekkul xarit. Sa xarit danga koy nekkal ci naaj bu tàng bi mu nekkal la. Maam Ndiaye mu ngi wax de, yéen ñu bari yéen a ngi naan immeuble jooja, mais man tey waxam ji jàngat naa ci lu bari, du nekkul ay immeuble jooja de, nekkul ay immeuble jooja. Ne moom looloo ko naqari ci ay xaritam, dafa def cri de cœur ci ay xaritam, maanaam ne buy neex day ñoom dañuy ànd ak moom, mais bu naqaree des fois. Xanaa xamoo loolu kum doon yow nga metti la. Gis nga yow sax da ngay nekk faatu faatu wala nga nekk moodu moodu, nga ñëw Sénégal, nga ñëw tey ñu naan la ah diw de moom moo fi tabax R+3 bi. Yow bu la leeree ne def nga 15 ans comme Rox te sarab ndayam réalisé woo ko, sa xol bi day mel ni xolu yaay dof nday. Loolu ñëpp la de, ñun ñëpp ay nit lañ, yàpp ak deret lañ yor. Man mii rek tey jii bu ma demoon Sénégal, sama mag ne ma xoolal R+3 bi, lii de pourtant diwoo ko tabax, te pourtant diw de bi muy dem barki dem boo njaay la dem Europe. Yow boo xalaatee ne yow def nga 15 ans te sarab ndayam amoo ko, sa xol bi day mel ni xolu yaay dof nday. Déggoo leen ma de, nañ àtte dëgg rek, wax rek nag dëgg rek nag te Yàlla tax. Kum doon yow la nga daal di ci gis sa bopp. Man tey su ma toogee jooja tey bu amee immeuble, man tey ñu xam ne kii concurrence kii la ak kii, loolu nekkul soxor de, loolu da ngay gis sa bopp. Sa xarit bi la war a mën a ñëw defal la ne la ma chérie yow it góorgóorlul balaa déwén Yàlla na la sëñ Fàllu may comme immeuble bi, Yàlla na la Yàlla may lii, wala Yàlla na nga Yàlla may lu ko sut. Nga ñëw naan jëlal lii, laa ilaha illallah, kii de toj na fi, kii de moom def na nii, dama ne la tu te sens vexé. Dëgg la wërsëg yamul, mais ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Déglu lekk ma wax leen, yow faatu faatu bii tey nga def fi 15 ans comme Rox, nga gis xale boo xam ne barki dem boo njaay 6 ans la fi def, nga dem seen moom avant muy dem moom seen kër ga baraak la woon, toj na kër gi ba def ko R+3. Yow nga dem vacances ñu naan la pourtant kër gi de Fat Ndiaye ko moom, pourtant moom bi mu demee yàggul de. Loolu kuñ ko wax nga vexé, loolu kuñ ko wax nga vexé. Man mii dem naa Sénégal, sama sœur bi ne ma xoola pourtant kii de moom étage bi. Ci saa si je me sens mal, iñaanuma, mais je me sens mal, ça me fait mal, très mal même. Dëgg la ba tey mën na nekk soxor ma chérie. Kon xëy na kon damaa soxor kon xëy na damaa soxor kon ma di ko nëbbaale. Non, damaa wax dëgg rek, c'est que yëfi sénégalais du yam, dañ ciy dugal lu ci bokkul. Déggoo ma de, tëddiw ma de, tëddiw ma. Damay raaj sama coppret nii laa koy jàppoo ba heure tey samay doom newuñu fi de, xale yi tey fanaanuñ fi. Nii laay tëddee di wax ay bal.
Su ma paree laal sama volet bu bleu, su ma paree ci volet bu bleu bi def ñaari kaasu Jag Daniel ne ko secc naan sec sans coca, sans coca. Immeuble joojo bi maam rek ngeen gis, waaye tubaarikàlla ñi seen yasar yàcc bari na de, ñi seen yasar yàcc bari na ci immeuble bi. Maa naa fiq, maa ñàpp ndayam tey loo ci mën, maa far, maa ñàpp ndayam tey loo ci mën. Chéri, danga may dóor, dangay fay sama live. Man duma ragal de. Sénégalais yi ceebuñu, dama ne la ceebuñu nii na luñ sama ceeb, joxuñu ma tamaate jeeg bu jar, kenn joxuma sookiling ma raxas ci samay ndayu ndab. Comme yi ngeen di sóor noonu, man sóoruma, man awma vie. Nday deena, baay deena, aw ma far, aw ma waxaale. Bi ngeen di sëy ak ñi sant Jóob ak Njaay, man xeer gruske laa sëyal. Samay doom amuñu bàjjen Sénégal, amuñu maam, amuñu nawle, aw ma goro Sénégal, aw ma ku may rendu kii que sa compte. Lu ma def maa katt ndayam, lu ma dem bay waaj a def maa tey. Xanaa neex na gàcce gi sëlëm ñay sangu ma rok su sida, ok, rok su caga Allemagne, j'accorde, j'accepte. Mais da ngeen a naafiq. Ku ngeen xas ba singali rek singali ngeen ko, ku ngeen xas ba singali singali ngeen ko. Du ngeen nangu kenn am dëgg. Mais des fois nit buy wax da ngeen koy bàyyi xel, nit buy wax da ngeen koy bàyyi xel, bu leen ko xeebal, bu leen ko xeebal cri de cœur am. Xool leen, jàngat ci li ngeen ci jàngat ngeen jël ko, li leen ci intéressé wul ngeen bàyyi. Man nag li Maam Ndiaye wax dama ci am ay points yoo xam ne dama ko ciy jël mu intéressé ma, ma am lu ma xalaat, jël loolu teg, jël bu maman vulgaire teg. Àndoo leen ak kenn, ku ngeen jël bu subaa ngeen cottal ko. Mais Maam Ndiaye wàccoo na ak maman vulgaire, li war ci digganteeg moom def na ko. Yéen ñi di ko saaga keroog ba mu koy fekk fee di ko jox ay 5 million, di ko jox ay 2 million, munoon na koo jox ay doomam wala mu ubbi ay compte jox ko doomam, mais defu ko, mais defu ko. Te pourtant xaritam la rek, bokkuñu ndey ak baay. Bu ko neexoon du ko jox parce que du force. Yéen sénégalais yi rek yéen yéenay jàpp nit ñi foog ne maye force la, lebale force la, yëkkati xaalis. Man waxuma de, Maam Ndiaye moom mooy wax de, yëkkati billet jëndal ko jëkkëram ne ko sa jëkkër na ñëw. Waa léegi kon mama moom dafa def départu gaynde arrivé muus. Moom bu demee moom ba ñuy jëndal jëkkëram billet avion, te moom mu woote fi tubaarikàlla Chine, woote fi Turquie, woote fi Dubaï, ne ensemble yi am classe yi moom moo koy jaay. Mama xaalis bi fan la ko dugal? Man sama question lii la, xaalis bi fan la ko dugal, fan la xaalis bi dugg? Loolu tam il faut cas boobu tamit ñu topp ko. Mama am na lum ñu waxul. Waxtaan nag balaa neex da ngay wax dëgg. Xam nga koy suturaal, yow ki la suturaal, yow kooku ngay suturaal, yow ki la nekkal ci kër gi, yow kooku yow ngay suturaal. Waaye koo xam ne ci suuf nga suturaal ko, yëkkati ay millions jox ko, te bu làmp yi tàkkee mu rasu. Ah, réew mi foofu la toll, ku la nekkal nga nekkal ko ci kër gi. Ah, nit mën na nekk di topp say bànneex, di xool ndax feebar nga, di xool ndax lekk nga, di xool ndax naan nga, ku ñëw taxawu mu fay la. Te moom bu nekkee yow ci tàngoor bi, yow nga dem toog nee lang sa ja. Xoolal message, xanaa gisoo man j'aime bien Aji Maas, aji même sax, mais aji da ngay gis ne peut-être mu ngi ànd ak maam de, mais bu maam amee problème sax aji moom dina ñëw sax dagg yaramam. Aji Maas day dagg yaramam parce que maam ni mu mel nii noonu la mel. Accepté leen ko ci nii mu mel. Bu ngeen ko mënta accepté ngeen romb ko. Mais du yéen da ngeen di fàq yat ne ko kaay nii ngay mel tout le temps. Du yéen yéenay fàq yat ne ko kaay da ngay changer. Du yéen yéenay fàq yat ne ko nii ak nii. Nit ki ni mel noonu la mel.
Soit que da ngeen di mën a ànd ak moom ci noonu, mënoo leen ko ngeen bàyyi ko. Mais du yéen a koy changer. Am na ay qualité, am na ay défaut. Maam problème mu communication la am. Communication moo koy dugal tout le temps. Parce que li muy bëgg a développer du ko mën a développer. Li muy bëgg a wax du ko mën a wax. Kooku naan Wave, Maam Njaay mosuma lekk dërëmam. Mu ngi noonu di ma dégg. Te maam soxlaalu ma ko ñaar dërëm. Moom mu ngi noonu man di ma dégg. Bu fekkee ku wax dëgg ngeen ne dafa laal Wave, maa katt ndayam tey. Lii may wax fii laay taxaw te duma bouger. Te lii may wax du ngeen ma dëpp. Te kaa bi def leen ci très attention. Kaa bi bu yeboon nañ ko gas te suul ko rek. Parce que am na ci bal yoo xam ne tey jii bu génnoon tey kenn du nelaw ci jàmm. Te da ngeen a yor seeni jëkkër di sëy ci ñenn ñi. Gangu àndu góor jigéen, àndu caga, àndu lépp ngi ci biir. Kon fay leen coow li ñu suturaalante balaa moo gën a ñaaw. Parce que am na leneen loo xam ne mu ngi ci biir, loo xam ne tey bu génnee tey réew mi dina daanu te kenn du nelaw. Xaayaan ku dégg séeréer, ñoom ñu ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi may dégg de. Coow li bu gënee xuus dina am yoo xam ne bu génnee loxo dina dar gémmiñ. Kii naan justice pour Pape Sall. Pape Sall kuy kooku? Kan mooy Pape Sall? Pape Sall bu Zaal Mbay la. Dama leen a wax dëgg rek. Ñoom ñii di xuloo nii dara safu leen. Li tax da baay baan ñëw ne ma fayal live bi ñu fay coow li, bu yaboo ngeen fay coow li rek. Coow li bu ngeen ko fayul dina ñaaw te dina gën a ñaaw. Mbaa xam ngeen ne coow li lépp génnul, tuuti rek a génn. Moo tax su ma leen waxee ne leen ñii immeuble joojo bi taxul ñu jote, taxul ñu jote de. Ñii dara safu leen, ñii dara safu leen de. Immeuble bi de mën na cee nekk ci la de, waaye am na yeneen yoo xamante ne mu ngi ci biir, yoo xamante ne tey jii ku nekk mën nga xalaate nu la neex, mais man ni ma xalaate nii, man kenn du ma dévier, man du ngeen ma dévier, du yéen a may wax man sama gis-gis. Yéen ku ci nekk da nga yor sa xalaat, kaala boo xam ne dañ ko fee teg, ku nekk da ngay wax sa maanaam. Yow mën nga xalaate nii, man ma xalaate ne, keneen ak keneen xalaate ne. Il faut ngeen di nangul nit ñi tam seeni xalaat. Sénégal léegi laa gis ci dëkk boo xamante ne yow da ngay xalaat, ñu ne la yow ni nga xalaatee du noonu, ni nga waxee du noonu, kaay ni ma waxee mooy noonu, ñëwal lii la far force, déedéet. Ah wax dëgg, réew moo xam ne ku jooy ñu daal lay jox dëgg, ku victimiser wu jooy ñu ne la man maa. Mais gis nga ci jooy yooyu des fois day leen def très attention, parce que nag mënuñu ne mama nag ku mu joteel rek ñëw simboo ay rongoñom, ku mu joteel simboo ay rongoñom, ku mu joteel jooy ba nga foog ne tey day xaru, ba nga foog ne tey day xaru. Même Maam Njaay bu amee ay défaut, loolu ñëpp xam nañ ko, waaye tamit mama moom it tamit du yoro, waaye tam ci pël yi la, nañ ko wax te dee. Waaye yow doo ma bàyyi, dama ne la fii kuy xaru du tàggoo, fii kuy xaru da ngay jël paaka dagg say sidit. Dund gi dafa neex te mama mi moo leen gën a bëgg a dund. Wala nga jënd malaajo naan ko, nga di dem bind sa lettre testament, nga dem normal, nga noppal nit ñi, ñëpp noppalu. May leen ñu sunu jàmm, may leen ñu sunu jàmm.
Kuy dem dëgg-dëgg nii te bëgg a dem, kooku du tàggoo. Dangay bind sa lettre testament. Comme man tey jii rek, su ma bëggoon a xaru nii, dinaa ne am naa ngunu ginaar, am na presque plus de 18 ginaar ñu ngi ci biir, tàggu naa leen, ku ma tooñ baal ma àq. Yaa ngi dégg naan sama eau de javel dem rek wala ma kii noonu. Waaye kuy dem di tàggoo nii, kooku pare woo pour dem. Jamono ji ku dee sax noppalu dem sax nag tubaari kàll nag ci sëg yi. Man yooyu yoon dooma bàyyi, man damaa nekk man ci yooyu, man mi nekk ci àll bii, gisuma ndey gisuma baay, yor sama doom yi, gis lu ne, lu ne ma dund ko, lu ne ma dund ko. Yéen ñi nekk Sénégal di lekk ceeb tubaarikàlla bu am suul ak bëgg a jëg daqaaru suuta mbaa, yéen a ragal dee. Man néew buy dox laa, néew buy dox laa. Man li ma dund nii, man de fi mu toll man der laa. Man dee bu ñëwoon tey ma ne ko acca. May leen nit ñi jàmm, fii Yàlla rek a fi ne. Fii ku dee sax noppalu, problème yi daa bari. Léegi lan la? Du ngeen ñu may suñu jàmm? Lan la? Ku jooy diw jooy na nena nii nena naa, fii ñëpp a jooy. Man damaa jooy ba amatuma ay rongoñ, damaa jooy ba amatuma ay rongoñ. Damay jooy nii sax rongoñ du génn, jooyu xol laay jooy. Dangay gaññ, damay gañña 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 gaññ bëgg jooy yi génn, pour rongoñ yi génn sax problème la, pour rongoñ yi génn sax problème la. May leen ñu sunu jàmm, da ngeen a sensible trop. Mais des fois tam dee leen àtte dëgg, des fois dee leen xalaat, des fois dee leen réfléchir. Mais tey du ngeen gis nit rek mu bari problème, bari histoire, impulsif, bari wax, ba des fois du ngeen ko déglu. Man lii moo tax man ma bëgg européens yi. Européens yi dañuy déglu dof, caga dañ lay déglu, même nit ku wérut nii sax dañ lay déglu. Dee leen déglu nit ñi. Réew mi ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Fii ku ñëw, waaw, fii ku ñëw di wax problème am, déglu leen ko. Te ngeen déglu, ngeen def seen analyse bu baax a baax a baax. Ngeen a xamul sax, ngeen a foog ne man ay jooy nii, ku ñëw di jooy rek ñu naan anday saan nana nii ak nana naa. Mama na foog fomp rongoñam yi, na jéem a fomp rongoñ yi te wax ak sénégalais yi. Du dëgg. Waa kay, fomp rongoñ yi te wax ne lii ak lii la. Waaw. Kii ne Rox Fanta, Fanta lan? Lan nga wax ci Fanta? Non, man moom j'aime bien Fanta. Fanta moom sama Fanta la. Man bi may toog fii naan Maam Njaay Fanta Mbuub moom mooy xarit, loolu yàgg na. Bi ma koy wax naan ko Fanta mooy xarit, parce que gis nga Fanta, Fanta nekkul nit ku foo. Fanta day toog wax la li nga xamante ne moo nekk ci xolam, su ci paree pare na ci. Fanta képp ku ko am xarit, man loolu yàgg naa leen koo wax. Elle est sincère, dafa sincère ci amitié. Fanta bu meree day génn wax ay bal wan la ne la mer la, wax lu ko neex, su ci paree pare ci. Dañ waxante dëgg. Fanta rek, Fanta de képp ku ko ñàkk wuti ko, yàgg naa koo wax fii de. Fanta fi mu toll gisoo ni mu réglé jàpp ñàmbaram, toog loge seetaan. Fanta sa loge boobu nga toog, bu ci jóge mukk, bu ci jóge mukk, toogal sa loge toog seetaan. Ñoo doon ànd seen ànd mu neex, ñu am seen rayante, ignoré la, teg la fii. Yaa gis màggal gi nit ñi dañ laa xeexal. Waaw, parce que niñ la jëloon beddi la, looloo metti woon sénégalais yi. Sénégalais yi xeexal la fii màggal gi, xale yépp taf la. Waaw, sa loge boobu nga toog, continuer nga toog sa loge, parce que seen xaritoo bi moom ngeen di xaritoo, ngeen tas ko sax, ku nekk dem moom moo gën. Parce que lii nekkul amitié, ànd jëwante rafet. Ñoom ñooñu noonu ñëpp, barke Seydina Muhammad, wër Maam Njaay, kenn bëggu ci Maam Njaay. Maam bu wonee ginnaaw ay bal lay dégg, kenn du ko ci waxal lu rafet, du kenn, du kenn ku ko ci waxal lu rafet, du ci kenn. Moom tamit su bëggee ay xaritoo ba talul sax jël ay doomam ànd ak ñoom vacances. Waaw, wax naa la ko fii maam, te dama la koy waxaat. Jëlal sa njaboot gi dajale leen di ànd ak say doom, di toogandoog say doom. Faatu sa moroom la, Faatu sa moroom la, mën ngeen a ànd. Ñoom ñëpp ay duulkat lañ. Déggoo ma de, même kooku ngeen fi bind, ñoom ñëpp ay duulkat lañ, ñoom ñëpp. Parce que Fanta dañ koo jaxase ak maam. Fanta dañoo dem jël ay vocal dikkal ko maam Njaay, ne ko maam Njaay da lay liggéey, nana nii nana naa, jaxase ko, yàq diggante bi, écarté ko, ñëw toog. Waaye xamoon ngeen ne àq Fanta dina leen dal. Fanta ngi ne nekk ci jàmmam, ngeen nekk ci détail. Parce que ànd bu foowee rek du dem. Te ñoom ànd bi ñuy ànd, àndu intérêt la, ànd foo la. Dañuy jay maam Njaay di lekk xaalisam. Te maam benn problème la am, maam bëggul ku ko wax dëgg. Maam boo ko waxee dëgg mu mere la. Maam dafa bëgg ñi ko entouré di ko jay, naan ko yaa fi nekk, yow la fi Yàlla teg. Waaw, loolu du daan. Bu ngeen gisee benn star mbarakata bu bëgg a yéeg, ngeen yéegal ko. Man maa ngi nii de, man tëddiw ma de. Bu ngeen gisee star mbarakata bu bëgg a yéeg, ngeen yëg ko. Maam ku koy wax dëgg, kooku doo nekk xaritam. Il faut te ñoom ñëpp dañ koy jay, yaa fi nekk, yow la fi Yàlla teg, nga baax gris. Bu ko defee mu ñuqi, may naa la 1 million. Waaw waaw, miss doo ngay sa yaay, maam Njaay dangaa kii, may naa la 500 000. Ah, mu ngi non non non, maam il faut que des fois tam ngay déglu de. Ñii ñëw di la wax dëgg, ñoo nekk say mbokk. Nit dangay am sens d'écoute. Nit dangay dégg bu nit ñi di wax nii, dangay dégg, même bu fekkee appliqué woo ko sax, mais nga déglu parce que mën na la jëriñ. Nga jël li nga xam ne moom moo la ciy jariñ nga téye, nga jël li nga xamante ne soxla woo ko nga kii. Mais nekkul ne comme ku la wax dëgg rek nga impulsif. Non non, du noonu. Mais tey yaa ngi nii jàng nga ci. Xëy na nag bu la Yàlla indee, boo ñëwee di nga changer habitude, moytu fréquentation bu bari, te ngay entouré ak say doom. Maam boo toogee ba mu yàgg, këfal sa doom yóbbu leen Dubaay. Ñetti bant la la Yàlla may, nga dem ca piscine ya feey, lekk, naan, ànd ak say doom zalone. Soo paree nga ñibbisi. Xew yi nii, xew yi nii ñu lay yëgal nii, ñu ci bëri dañ lay use parce que dañuy bëgg nga ñëw. Maam Njaay day ñëw, dañuy neexal sa xew. Xew yoo xamante ne joojo sa nawle la, joojo doo ko gis sax mu dem ci yenn xew yu bari yi. Kan mooy demandé fii de? Non non, fii nii yow kenn def fi demande. Kan moo demandé fii nii? Kenn def fi demande fii nii. Demande yi ma fi gis, gisum kii yu ma fi. Rimus man gisuma fi demande am de. Ana demande Rimus? Fii kenn def fi demande. Fii kenn def fi demande. Non non, am na xew yoo xam ne dangay tànkamlu. Am na xew yoo xam ne dangay tànkamlu. Nekkul ne ku la yëgal xew nga dem. Day am xew. Kan moo def demande? Xew yi baaxul. Xew yi dañuy tibb sax sa tànk. Dañ lay liggéey nga dee léegi, jël lekk sànni ko ci sa dara. Waaw, te maam day taal plus de 26 000 personnes muy toog di sàqami di lekk. Waaw, dañ lay xabtal sax di la dugal ci ay coow. Nit ñi xeebuñu dara. Lan mooy xarit? Xarit di dëmm, xarit dafa am. Xarit amul de. Xaritu Sénégal yi, Sénégal amul xarit de. Yaa fi nekk de lañ lay wax. Bu mettee de ñaar nit la ñuy def, ñaar nit la ñuy def. Sama xarit, sama xarit, yaa fi nekk. Waaye sacrifié wu nii sa waa tim bi, ñoom ñooy say xarit. Sa tim bi nga xamante ne lépp luñ dégg ci yow ñu taalal la live, buñ déggee sax ne wax nañ dara ñu taalal la, ñooñu nga war a téye comme am amitié ak say doom.
A wax dëgg de, man dinaa jël samay million di ko def ci koo xam ne yaa ma ne la maa ne la xarit nii kese, di yëkkati ay million di la jox, di la jël en charge, te nga yor sa jëkkër mu gulaale yor koy buy lang ba ci suuf, ëmbal la normal, nga biir ba diis, mu def ak yow yëfu saay-saay, nga biir ni normal. Man nga nekk sama moroomu jigéen, man ma lay jël en charge, man duma ko def. Yenn yi ñàkk fayda la. Fii ku ñu ëmbal na la sa jëkkër jël en charge, ku ñu ëmbal na la sa jëkkër jël en charge. Ay affaire yërmande moom moo doxatul ci réew mi. Nañ waxante dëgg. Góor boo yoree sa koy buy lang ba ci suuf, nga gulaale, tëdd sa jabar ba mu ëmb, jël ko en charge, nga toog taxawu ko, assisté ko ba mu am doom. Loolu la diina wax. Nañ waxante dëgg. Jigéen mënta yor moroomu jigéenam. Kay dëkk boo xamante ne góor ñi ñemewuñu responsabilité, man Sénégal rek laa ko gis. Sénégal rek ngay gis góor ñoo xam ne ñemewuñu responsabilité. Doyul de. Ah, fi mu toll nii jigéen ñi guerre bi ñuy guerre, man j'aime bien ay guerru immeuble, ay guerru ciment, ay guerru fer. Lii nekkul guerre de, lii victoire la maanaam ci jigéen ñi. Lii victoire la ci jigéen ñi. Buñ demee ba Sénégal jigéen ñi di guerre ay guerru immeuble, ay guerru building, kon ngeen xam ne kon réew mi jigéen ñee ko yor. Ah, man dama jommi. Lii nii barke Seydina Muhammad fierté la. Gis nga joojo nii bu paree tutu day daaneel, bu tutu daanelee siif maam siif, te amaan na beneen xale boo xam ne mu ngi rëkk. Xaar leen tamit institut rox si soxor musóor, xaar leen ko ñàkk rob côté Tivaouane Peulh yooyu laa bëgg a def benn institut soxor musóor, parce que man jox nañ ma idée, xam naa nag 2054 lay doon, sans dépend, waaye mu ngi ci sama xel. Ah non nii la góor ñi ñoo fi doon guerre ay guerru kër, dem nañ ba léegi jigéen ñaa ngi guerre ay guerru immeuble. Institut soxor musóor aka war a mën a nekk ñàkk rob. Fu ngeen ma gisal Tivaouane Peulh, fu ngeen ma gisal kër gu ne ci kaw tali bi rek wax leen ma. Na gém bi ñëw ñëpp bokk ci mu gën a neex. Fii la réew mi toll wax dëgg Yàlla, te at maa ngi ñëw, te maman vulgaire say jooy dafa ñaaw. Te maman at mi nii buy jeex xam naa ay jooyu maman vulgaire ku ci yem jamono ji mooy sa at mi li nga bëgg yëpp ci maanaam ci 2026 bi. Waa ay jooyu mag baaxul. Man at mi ni mu débuté nii man neexuma. Kii nii lu mu wax? Mama jote na, kii nee na mama jote na ak mama vulgaire, jote na ak Fanta Mbuub, jote na ak Rema business. Àndu caga la ñuy ànd suba ñoom ñëppay jubo. Sànq maa ngi koy wax ci kaw live, maam Ndiaye naa ma naan man non Rox bul wax loolu. Kii dum wax Rox wuyul kan. Tey kay ñëpp moom dañuy génn. Tey moom fako chéri dinañ génn, ñi ngeen gëjoon a gis ñëpp dañuy génn tey. Waaye yow Pape Sall laa wax lan la def, ñëpp dañuy génn 60 000 kaay day def effet. Mais man dawuma loolu, man maa yëngal TikTok ba mu yëngu. Heure bu ma ko bëggee yëngal dama koy yëng, man kenn moomu ma. Heure bu ma ko bëggee yëngal dama koy yëngal. Tey ku taal tey ci sama débat nga taal na. Ah, heure bu ma ko bëggee yëngal dama koy yëngal. Fi mu toll ñëpp dama leen di bàyyi restant bi, ku ci nekk jël toog wax wax ay bal di jëntiw ma loolu. Man ban coow laay fay? Coowu àndu caga. Ñii demuñu bay jubu xuloo, suba dañuy àndaat. Ñii nii ñii ñii nii lañuy ànde. Kii naan Pape Sall, Pape Sall laa wax lan la def? Xeexu caga la rek ak xeexu buraaco, xeexu góor jigéen ak lele janju.
Kan moo may laay fal fële? Man damaa faale ku ma laay fal. Man keeruma loolu chéri. Hey. Fi mu toll kay kenn du nelaw, ku doon nelaw di nga yeewu. Man faale ma ku ma laay fal, wax dëgg Yàlla. Ku bëgg promotion, man duma may kenn promotion. 4h18. Léegi nag kon ñu def noonu ba subaa ak jàmm. À demain.